Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat jàmm bu baax a baax seen bi nga xam ne mooy suñu xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Comme nag ni leen ko faral di toppalee ci actualité, rawatina laamu. Tey nee naa la maa ngi fii yëmbal tamit, ñëw seet tamit benn xale boo xam ne champion la, di def deux combats, deux victoires, di dugal li nga xam ne mooy troisième combat am, nekk journée di war a bëre journée boo xam ne journée espoir la. Jëli production moo ko taxawal, nekk combat yu neex yoo xam ne war na faa am. X9 numéro 2 moo war a bëre grand combat bi ak Papi Junior, waaye Yamaha 313 ak ki nga xam ne moom mooy Nandi Fall Junior ñoo war a bëree combat spécial bi. Nekk na journée boo xam ne journée espoir la. Xam naa ne damay bàyyi mbër mu nuyu. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaw, maa lay nuyu di la fay. Waaw, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee ñëpp ñu fi toog quoi. Waaw, di nuyuwaat ñëpp. Waaw, di jox ku si nekk ak wàccuwaayam. Waaw.
Tey maa ngi dalee ki nga xam ne mooy pël bi. Pël bi moom moo la mën a laaj turu pël bi fa la jógee?
Turu pël bi, loolu fu mu jógee nekkul lu ñuy toog fii di wax sax.
Ah, doo ko wax.
Waaw, loolu nekkul lu ñuy wax fii quoi, waaw.
Mais pël bi da ngaa jug rek dugg ci làmb, wala ngemb li da ngaa ñëw fekk ci kër gi, wala mooy loolu?
Man bu ma waree bëre dama war a bëre, bu ma warut a bëre tamit dama war a bëre quoi. Waaw, dama bokk si làmb quoi. Dama bokk si làmb. Waaw, man dama judd fekk lépp quoi.
Da ngaa dugg fekk ngemb li ci kër gi.
Waaw, lépp. Waaw, lu raw ay ngemb sax dama ko fekk si kër gi. Waaw.
Kon sa kan moo doon bëre, sa papa wala sa mag wala sa ndijaay wala sa?
Man samay maam sax dañ doon bëre.
Say maam sax dañ doon.
Waaw, ma ne la kër gi danaa judd teg fekk fa ngemb bi quoi. Waaw, noonu la demee nag.
Waaw, mais yaa ngi dugg, yaa ngi waajal journée bu doy waar, journée boo xam ne ki ngay dayanteel xam naa ni dese nga xaa xam, muy Ndiago Or. Nooy waajalee sa bis?
Ah, Ndiago Or, lu ñu koy wax mooy na waaj rek, lu mu mun a waaj na waaj ak ay mbokam. Ñun dañoo bokk si làmb quoi. Waaw, ñun booy bëreeg ñun loo munti waaj da nga koy waaj, ndax ñun dañoo bokk si làmb quoi. Waaw, dugguñu si ndax caaxaan quoi. Mun nga ñu gis na yaakaar yi caaxaan te caaxaanuñu. Waaw, kon lu may wax saa su nekk rek, maanaam booy boobu da see takk quoi, moom bokkul si làmb, da see takk. Maanaam boo déggee ma naan la séeréer daa aaki moo làmb waaye moomu ko. Boo bëggee xam làmb ñëwal si ñun pulaar ñu wax la luy làmb.
Njaago la, Njaago.
Waaw, Njaago bokkul si làmb quoi.
Njaago bokkul ci làmb.
Waaye Njaago daa bokk si làmb.
Sénégal lañ wax.
Waaye doo ma bàyyi.
Mais kon léegi làmb bu bokk, yow bu fekkee moom bokku ci làmb, pël tamit, est-ce que kon pël tamit bokk na ci làmb?
Làmb ñaaroo ko sekku quoi, boo bëggee xam. Waaw, làmb séeréer la ak pël. Te séeréer daa aaki moo làmb, yaakaar ne moom làmb.
Waaw.
Ma ne la boo bëggee xam làmb ñëwal si ñun pulaar ñu wax la luy làmb.
Waaw, làmb alpulaar moom daa nañ ko dégg.
Waaw, sa andaani ko kalata comme lu may wax saa su nekk, seba ɗemngal ñaamata ko joomum mo suusa bone laaɓata ko. Maanaam ñu dañoo fekk ngemb quoi, te mo suusa bone laaɓata ko. Kon man ñun bu ñu ragalee dañuy tooñ quoi. Voilà, noonu la demee nag. Bu ñu ragaloon duñ dugg si làmb. Waaw, ñun làmb lu mu laaj nga koy defal quoi.
Kon da nga jàpp ne daal njaago yi bokkuñu ci làmb, dañ cee dugg. Mais jamono toll nii njaago yi ñoo dominer làmb.
Man du ma wax si ay njaago sax si ay làmb, ndax làmb man séeréer la am lu ma si waxal quoi. Ndax daxaa aaki moo waaye moomu ko. Boo bëggee xam làmb ñëwal si ñun pulaar ñu wax la luy làmb. Déggoo ma de, Fouta production la am lu ma waxal si làmb quoi. Fouta production. Waaw, ma ne leen ñoom séeréer daa aaki moo làmb quoi. Waaw, boo bëggee xam làmb ñëwal si ñun pulaar ñu wax la luy làmb. Waaw, boo demee si Fouta production ñoom xam nañ luy lamb quoi. Waaw, ñoo la mën a wax luy lamb, ñoo la mën a wax ni pulaar moo aaki moo lamb quoi.
Fouta production sax dafa war a ñëw le 6, le 6 nga xam ne mooy le 6 avril, nekk journée boo xam ne tamit X9 moo war a bëree grand combat bi ak ki nga xam ne mooy Ndiol Waalo. Boobu tamit nekk ay combat yu neex. Mais noo waajalee sa adversaire?
Ah, Ndiago maa ngi koy waajal rek. Nee naa ko ñun moom boo jëlee suñu avance moom da ngay xam ne da ngay lamb quoi. Waaw, ndax ñun moom lamb lépp lu mu laaj dañ ko siy def quoi, toog def pat. Man maanaam quoi, man bëre rek lañ ma sant quoi. Waaw, bëre kese lañ ma sant kese, amul leneen luñ ma sant. Entraînement, bëre, loolu rek lañ ma sant.
Mais ndax xam nga adversaire?
Waaw, yow Ndiago Or aw ma leen du ma wax ak booy woowu noonu. Kooku maanaam moom maanaam lu mu munti waaj na ko waaj moom ak ay mboqam. Man nee naa Grand Yoff benn nit rek laa fa bàyyi muy ne da ko banu, muy Zarko. Waaw, bu weesoo Zarko, képp ku fay takk ngemb ma la jàppee dama lay jooy benn jooy. Barki sëñ Fallou Mbacke dama lay jiital. Man nee naa la pël kenn du ko arnaque si àll. Waaw, te boo dajee moom si àll yow yaay wàccee sa loxo si suuf. Waaw, moom loxoom ci kaw quoi. Te sax boo duggee si àll seen contingent bi di ñëw quoi. Ay borom ñaari béjjën rek ngay seen. Waaw, kon ñun maanaam amuñu benn béjjën quoi, ñaari béjjën lañ am. Képp kuñ ko seekal da ngay xaar.
Kon daal xam naa daal Djily production le 9 moom li mu taxawal xamu ko.
Waaw, yow Jili dafa tëgg Jili dafa tëgg la maanaam parcelle.
guerre mondiale la.
Parcelle boobu ñu nekk. Xaw ma Grand Yoff. Grand Yoff boobu ñu nekk noonu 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 noonu. Billaay wallaay taalaay sama bang laa fa teg. Te yàggum yàggum naa fa am photo yi.
Yaa ngi fay soog a dugg.
Waaw, yow doom bàyyi Grand Yoff. Laaj leen sooguma faa dugg sax.
Kon sa premier combat.
Waaw, yow dama leen di géem ñoom ñëpp, barki sëñ Fallou Mbacke. Billaay wallaay ay zene bu ndaw ñëpp nañ waaj, barki sëñ Fallou Mbacke.
Ah, Zene.
Waaw, Ñëpp nañ waaj.
Zene, xaaral ngaa bëgg a fayul sa doomu ndey.
Waaye yow doom bàyyi, yow déggoo ma de, Yëmbal laa la wax, Yëmbal.
Zene de moo mujj waa Yëmbal instant yi.
Yëmbal laa la wax instant bii nii. Dama fipp quoi, ku bugg a jaar si booy. Man maay seen porte.
Instant yi moom Grand Yoff moo féetee kaw Yëmbal.
Déggoo ma de, munul sax féetee kaw Yëmbal. Maa ngi ñëw le 9 na ñëpp waaj.
Le 9 kon instant yi daal.
Déggoo ma de, nee naa ko Ndiago Or si pël bi nga dal daloo si. Waaw, boo ñëwee di nga fa fekk ay feeraay quoi ak ay përëm. Waaw, doo Ndiago Or quoi. Waaw, pëlu jamaa baay nii quoi.
Léegi yow combat bi bu arbitre bi sifflé, ndax da ngay attaqué wala da ngay taxaw déglu fi nga?
Man moom bu arbitre nee pip moom bi, bu arbitre nee pip, bu arbitre nee pip. Wallaay waaw, Yàlla baax na quoi, jarul wax.
Bu la Ndiago Or ne la ñëwal ñu samp jaaga xeex 5 minutes premier mi-temps yi, ndax di nga ko may?
Ma ne la man.
Waaw, ndax pare nga pour xeex, ñeme nga pour xeex?
Ma ne la man mo suusaa bone laabataa ko, boo déggee may wax loolu zaari moo tax ma koy wax. Waaw, ñun bu ñu ragaloon maanaam duñ ngemb duñ bëre. Ndiago bu arbitre nee pip moom ay du xam sa lu koy géem nga naan may dara du xew wàcc sëñ.
Ndax li nga wax ne foo ko teg?
Fu wóor laa ko teg, fu wóor. Bu ko jàppee comme nu nga ko waxee la, benn jooy la koy jooy, waaw.
Yomb combat bi yombal ngeen ko de.
Waaw, te noonu la demee sax. Yombal na.
Ñëwagul teel a premier.
Waaye le 9, le 9 yàlla nay suba, chaque jour loolu la may wax, làmb ji laa yàqamte. Dawul loolu.
Wallaay wallaay yow.
War na alxuraan.
Yow ñun maanaam bu ñu jógee pour canaliser quoi, taxaw si bopp Yëmbal gi pour canaliser, kenn du romb.
Kon daal yow daal da ngaa bëgg a jug takk takk brassard capitaine du Yëmbal.
Déggoo ma de, déggoo ma de, man mbër yi seen wàllu bopp. Maay seen mbër. Waaw, sigil di xool loolu quoi, mbër yi seen wàllu bopp yu nekk biir Yëmbal. Waaw, maay seen mbër quoi, booy bu si bal ballu di dugg Yëmbal, pël baa ngi taxaw.
Yéen waa Yëmbal nu fa demee noonu, lan la leen dee temps yi gis da ngeen am fit, da ngeen di wax, da ngeen di Jël micro yi.
Waaw, déggoo ma, déggoo ma. Déggoo ma de.
Ak moo ko
ñun déggoo ma de, déggoo ma de. Képp kuy bandi bandi lu biir arène nationale, le 9 na nga ko bàyyi xel. Waaw, di nga xam bàyyi bàyyi ñëw na quoi. Noonu la demee, saba dem ngal ñaamataa ko joomum bi rek laay wax saa su nekk. Voilà, Fouta Production na bàyyi loolu xel le 9. Waaw, mooy loolu.
Moom instant yi moom pare na ci combat bi moom.
Waaw, yow ñun bañ paree du tey, ñun pare nañ démb laa la wax, tey soog a ñëw. Waaw, ñun dañoo xëy rek ñu ne ñu suba ngeen di tax ngemb. Waaw, man damay jël làmb sax ma la su waay xoola defuma sax kaa. Waaw, ndax xam naa ne man xam nga la laa si am entraînement wàcc jour ba ma tax ngemb ñu ràng ma lu may ràng ma dégincé, te bu ma dégincé kenn du ma téye. Barki sëñ Fallou Mbacke.
Wax sànq saa Ndiaga Or bu waxee ne ñëwal ñu taxaw samp jaaga bi xeex, ndax premier mi-temps bi da nga ko may loolu wala doo ko may?
Ndiago laa la bu sampee xeex.
Moom nee na moom day xeex moom.
Déggoo ma lu ma la wax de.
Moom du bëre.
Bu bis baa Xam nga bu bis baa.
ñëwul pour bëre.
Bu bis baa du moom moo la waxoon loolu ñëpp di dégg, moom moo waxoon loolu ñëpp di dégg. Bu bis baa bàyyil xel, moom mooy kuy arrière di daw.
Kon day arrière.
Ñun déggoo ma de, amuñu tànk ginnaaw, ñun dañuy séquencer rek muy dem. Waaw, déggoo ma de, waaye doom bàyyi yow Grand Yoff chaque jour ma dugg fa te nu ma fay duggee noonu laay génnee te dara du xew.
ñun
Demuñu woon kër ñoo Ndiago Or, moom daa nekk si yoon bi rek, moo tax ñu ne xaaral ñu jëlaale foofu jaar foofu, dañ koy këfaale dox ak moom ba fu gàlle bu ñuy jëm ñu boole la ñoom ñëpp dëxëñ indi Yëmbal.
Barki sëñ Fallou Mbacké.
Billaay maîtriser leen.
Waaw, noonu la demee nag.
Noonu la demee nag.
Ndiago Or arbitre bi ko tee si làmb ji, billaay walaay talaay, arbitre wàcce loxo moo teemu laal suuf. Ne ko xar-xar yàgg na si tat jaasi defu ko fa. Ku xar-xar te naccul koo koy borom kéemaan. Gaan ne ko mu def nanga rek. Waa Grand Yoff yëpp may ko, waa Grand Yoff yëpp xamee leen ñu bu baax, xaar leen le 9 incha allah, si yàlla année nañ leen dóor dina leen daan, billaay walaay talaay. Yéen bii oxoy oxoy bi kese la.
Ndiago bi xamul sax fu mu dugg gaan. Billaay wallaay. Waaw yow fii si Aliya teen bi la dugg.
Teen ban? Teen bii may jàkkaarloo?
Teen bi fii. Fii mooy gaay, xoolal oxoy oxoy yi. Xoolal ñi ñëpp ay oxoy oxoy lañ. Oxoy oxoy yëpp la ñu woote. Xam nga luy oxoy oxoy? Xoolal rek. Xoolal rek. Non, xoolal rek, ma ne ko noo xool Ndiago Or bi dafa am problème. Ma ne la bun amul paaka amul jaasi waaye day dagg day. Déggoo ma de, bun amul paaka amul jaasi waaye day dagg day. Yow suñu la jàppee feeraay non.
Bu baax kaay, ndax xam naa ne moom instant yi toll nii moom waa Grand Yoff moom instant yi toll nii moom pare nañ à 100%. Waaw, waa Yëmbal nag instant yi toll nii yéen a ngi yor. Yéen a ngi yor micro yi di wax rek, waaye le 9 soreetul. Wàccal tuuti ma xool ndax caméra bi mën laa jël. Bégg naa la.
Waaw gaan, ñu lay dolli ziar bu baax.
Waaw, am nga jàmm bu baax.
Waaw, am naa jàmm bu baax.
Nooy waajalee le 9?
Waaw ndeysaan, mooy loolu rek, comme noonu nu ñu ko waxee rek, maanaam combat bi maanaam jël nañ ko, ñu ngi koy waajal, xam nga comme ni ñu ko war a waajalee. Làmb ji maanaam sunu làmb la, buntu la. Waaw, ndax fii la ñu mën a génnee ñu xam ne fii la ñu mën a gémmee maanaam ñu ñàkk ñoo xam. Làmb ji nag maanaam xam nga nekkul ay wax yu bëri wala nangam ak nangam. Àdduna lépp loo gis ak maanaam ndànk-ndànk la.
Sunu mbër ñun xam nañ ko, mi ngi liggéey boobu léegi, ñu ngi liggéey li ñu war si suñu diggante ak moom, ñu ngi koy def. Làmb ji nag dañuy ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam, xam nga, bu ko defee maanaam xam nga suñu borom may ñu ndam, waaw.
Jàpp ngeen daal combat bi da ngeen di dem rek jëlee ko noonu noonu rek. Biir Grand Yoff noonu mu yomb.
Dëgg lu la wax maanaam.
Njaago bi ngeen dajanteel de.
Maanaam njaago bi mooy loolu, comme lu ko gars yi waxee rek, maanaam njaago bi ñun mooy taxu ñoo jóg quoi. Dafa am leneen lu loo xam ne xam nga maanaam loolu moo nekk suñu kanam. Waaw, maanaam noonu la demee daal waaw.
Ban message ngay lancé ci boy yi nga xamee ak lamb ji temps yi, violence beeg wax yi, yenn kàllaame yi gars yi di génne, ndax lamb dañoo weex dunk lan nga, ban message ngay lancé boy yi rek pour nga, waaw, pour nga gën leen a ñaax ñi gën a defaraat seen i kàllaam ak ñoom seen?
Waaw, c'est que làmb, c'est que booy yi ngay dégg ñu siy wax yoo xamante maanaam ñooñu xamuñu làmb. Làmb maanaam làmb kii la, mooy noble la. Làmb amul xeex, maanaam làmb amul xuloo. Làmb boo xoolee maanaam fu mu fi nga xam moom la cosaanoo, xeex amu fa, leneen amu fa. Waaw, maanaam làmb dañ na que le meilleur gagne. Làmb nekkul loo xamante ni maanaam xeex moo la koy may wala saaga wala loo xamante ni amul njëriñ. Làmb maanaam lépp loo gis maanaam àdduna yar la ak dal. Waaw, nit nag boo xamul dara yow xamoo dara. Waaw, mais làmb nekkul da ngay ñëw dara saaga wala nga def loo xamante ni mooy loolu. Gis nga mbër bi ne si digg géew gi, moom moo indi, moom mooy yóbbu. Waaw, moom la ñuy ñaanal li nga xamante ni xam nga Yàlla ko Yàlla may ndam, mais ñi ne si ginnaaw wax lañ si mën. Wax ju bëri taxul la mun wax. Àdduna lépp loo gis maanaam ndànk-ndànk la, jéem a naxante ba am li nga bëgg nga dem. Ñi si des nag moo ko lan am yóbbu taxaw fële. Mbër mi bu xawee def benn loo xamante ni sax ñu taxaw saaga kii dañoo yeb. Xam nga ñoom la ñoom daal loolu lañ si xam. Mais mbër mi nga xamante ni mooy bëre moom moo xam li nga xamante mooy ne si digg géew gi. Mais nag nit nag boo nekkul si digg géew bu la neex mën nga saaga wax lu la neex, kooku moom kooku xamul làmb, mais kii tax ngembam moom tey jii mu xam na moom tey jii ay droit am, waaw.
Waaw, mooy loolu. Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal mbër. Côté mobile da ngaa bëgg a wax. Waaw, mais xam nga rek ñëpp nag mënuñoo wax nag. Gars yi yéen a ma gën a xam parce que temps tamit si temps la ñuy dox, moo tax loo bëgg a wax.
Bëgg naa leen gars yu baax yi, lépp jàmm baax na foofu. Maa fi oxoy oxoy bi day daw rek. Si moom nga xam rek la ñuy topp di daw. Saa Yàlla na ko Yàlla may ndam. Njaago Or bi nag du dara. Loolu laa la mën a wax.
Njaago Or bi kay dara la kay, ndax Jël avance am.
Njaago Or bi du dara. Non, du dara de moom.
Nekkuloon dara doo leen jël avance am.
Waaw, yow du dara. Yëmbal lañ dëkk fii, ku fi judd da ngay bëre.
Waaye moom Grand Yoff la dëkk moom.
Ay Grand Yoff, waa Grand Yoff, Grand Yoff kenn jaaxalu ma fa.
Kenn jaaxul la Grand Yoff nga wax de.
Waaw, yow Grand Yoff moom gisuma ku ma jaaxal foofu.
Kon daal le 9 pare ngeen.
Le 9 pare nañ de, pare nañ si lépp kay.
Kon mooy loolu.
Yàlla noppi na de.
Waaw, incha Allah. Looy wax Njaago Or?
Njaago Or suñ ko jàppee dina xam ne lu ko benke ñenkewu ko, lu ko dëboo ko mookal. Ñun ñoo leen gën a dof si lépp. Barke Serigne Bamba, nañ waaj luñ mun a waaj, nañ ko waaj nag. Billaay wallaay talaay, Njaago Or moom ci jëm boppam lu mun a waaj na ko waaj. Moom laay waxal. Pël baa ngi ñëw.
Or bi la woote de.
Waaye déggoo ma, përëm lay mujjee doon bu boobaa. Barke Serigne Bamba, përëm lay doon.
Yéen a koy def përëm.
Moo xanaa déggoo lu ma la wax. Pël bi lañu àndal. Ñun la oxoy oxoy. Suñ drone yi ñoo yàq na ba tey dañ ko denc. Suñ génnee rek.
Yow loo bëgg a wax? Nga ne maa ngi dégg ngay ñëw fii di wax naa xaw ma njaago bi.
Dégg nga njaago, xamal njaago lan la. Njaago përëm kooku xoolal du tas njaago or. Barke Serigne Bamba, bu jotee incha Allah nañ ko defar ba pare li njaago récupéré lu mu yor yëpp indi fii yëmba yow. E nee ko day xaar yow. Daw ñu buum, daw ñu lenn. Loolu la demee nag, pël bi sël. Amul leneen, barke Sey Ibra. Bu dee njaago or la rek nañ def jàmm rek te xam incha Allah rabi day ñëw li njaago récupéré lépp indiwaat fii si teen bi. Bu bëggee xool dégg nga, bu bëggee naan day tànk baaj kon wóolu ñu def. Barke Serigne Bamba Mbacke, xool nee ko day xaar. Doo ci dërëm yow, ala mooy wax ak yow. Pël bi sël ngeen di ah laa di xalaat yéen waaye.
Mi ngi noonu gars yi gis ngeen la waa Yëmbal nag ñu ngi wax rek, waa Grand Yoff nag xam naa nag yéen a ngi toog seen ruqu. Xam naa nag mbër lépp lu gars yi di wax fii nii jour ba léegi Njaago Or nee na ci yow lay gën a métti, xam nga loolu.
Waay Njaago loo mën a waaj rek waaj ko yaag say mbokk.
Nee na moom waa Yëmbal lépp lu ñu wax.
Waaye ñun dañoo Déggoo ma de, déggoo ma de, ñun dañoo pare démb tey soog a ñëw quoi, te dañoo judd fekk fi ngemb.
lépp lu ñu mënta wax ci jour ba.
Njaago suñu yoon bi sa côté bundu gaala la jaar rek. Barki sëñ Fallou, doo sax doo daan yow, doo moto sax arrêt. Waaw, fu ñu la fekk dañ lay géem. Yow man fu ma la fekk dama lay géem.
Ma ne Zene, yow loo mun a waaj, waaj ko. Yaag say mbokk laa la wax. Waaw, waaye du maag Njaago. Njaago bu arbitre ne pip ba ma koy canaliser. Bu arbitre ne pip keneen lay gis.
Keneen lay gis.
Waaw, waaw, déggoo ma, bu arbitre ne pip. Waaw, dinañ gis le 9 la ñëpp di xam pël bi maanaam quoi, si gàttal. Le 9 la ñëpp di xam pël bi. Waaw, fii oxoy oxoy bee fi nekk. Oxoy oxoy maanaam mooy ku xamul dara, ku tekkiwul dara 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 dara, koo xam ne defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Waaw.
Ci côté mobilisation noonu lañ koy waaje, ndax làmb léegi mobilisation moom mooy yëkkati mbër.
Waaye waxu mobilisation loolu.
Jili, xam naa ne jili moom stade toll nii, stade bi moom bëgg na stade bi ñi xool ni waa Yëmbal ñoo toogee nii, ñoo feesal lii moom loolu.
Wàllum mobiliser boobu ngay wax noonu, loolu jili nga ko waroon a wax quoi, nga ko waroon a laaj. Nga laaj ko làmb ji nan la demee si pël bi quoi. Déggoo ma de. Waaye doom ma bàyyi nga naan may cinq wala six. Mobiliser. Loolu nekkul lu may taxaw fii di wax sax, loolu booy nga koy laaj. Waaw, noonu la demee nag, loolu du ma si wax, booy nga koy laaj. Waaw, mooy loolu.
Mi ngi noonu gars yi, le 9 daal xam naa ne incha Allah ak Jili Production ni nga gis combat bu neex, ay combat xale, ndax ay xale rek la si tëgg. Nekk na combat boo xam ne daal le 9 képp ko namm làmb rek boo si ñëwee ni nga ci kontaan. Mbër, ma bàyyi la nga woote ñi nga xam ne ñooñu ko bëgg ñu jàpp ci làmb, ndax émission bi mooy loolu.
Làmb ji moom, waaw, maa ngi si woo ñëpp, di si woo yëmbal gi quoi. Waaw, bàyyiwuma nit, yëmbal gi lu ko daj. Waaw, ba ñàgg maa ngi woo sama booy ñàggi, ne leen nañu waaj lu ñu munti waaj. Chaque jour ñu ngi may woo nee ma ñoom pare nañ quoi. Man leen man Yàlla noppi na. Waaw, jour bu yàgg rek moo ma jaaxal. Waaw, bu nekkoon tey sax nga xam ne man la suma waay pare naa. Waaw, di si woo waa Kër Massar tamit. Waaw, di si woo waa Kër Massar, di si woo waa Buun, di si woo waa Malika. Waaw, di si woo waa benn barak, di si woo waa essence yëmbal. Waaw, di si woo waa Caaroy ak waa Géejawaay. Waa jàmm gën sax bàyyiwuma leen. Waaw.
Jàmm gën nag.
Waaw, di woo koñ bu ma dëkk quoi, di woo waaw Grand Yoff, bu ma amee kenn ku ma fay woo muy ne doo ko bandum Zarko, ñu ngi lay woo si làmb ji. Waaw, saba dem ngal ñaamata ko joomum mo suusa bone tan laaɓata ko. Waaw, noonu la demee nag. Ma ne la di woo grand frère nekk sama koñ bi quoi. Waaw, di leen naan ne doo ko bandum quoi. Sama grand frère yoo xam ne ay pël lañ, ñu ngi si koñ bi, lu si mel ne ay grand Seydou. Waaw, Assane Biguine moom nekkul koo xam ne sax dañuy taxaw di wax quoi. Waaw, ndax amaana yow fii ñu toog nii nii sax moom moo ko waral quoi. Waaw, fii nii fii ñu toog nii nii moom moo ko waral quoi. Làmb ji moom A ba Z moom làmb ji quoi. Moom moo jëlee làmb, moom moo jël làmb ji. Waaw, lépp lu jëm si làmb ji moo koy def quoi, te duñ ko ko laaj. Ñu koy yëg moo koy def, ñu koy bañ a yëg moo koy def. Waaw, di woowaat grand yëpp quoi, te naan leen làmb ji moom làmb capital la. Waaw, làmb capital la. Waaw, ñun moom ñun ragaluñ loolu quoi. Waaw, ñoom moom nañ mobiliser wu rek comme li nga wax léegi rek. Waaw, mobilisation bi si ñoom laa koy bàyyi quoi. Waaye luy des si digg géew bi à tout le temps sax du ma summee ko ñoom ñuy tiit. Waaw, te ñoom xam nañ booy bu ñu yor quoi. Waaw, ñàkk pexe rek pexe la. Waaw, noonu la demee. Waay.
Looy wax sa adversaire, kàddu bu mujj?
Njaago, lu ma lay wax saa su nekk rek, saba dem ngal ñaamataa ko jommum. Boo seenee poussière gi di jóg si àll bi di ñëw, bul laajte, xam nga ni borom pël bi la. Waaw, borom ñaari béjjën yi quoi. Waaw, moom bu xiiroo maanaam daa ngay xam ne am na lu nekk foofu di ñëw. Waaw, noonu la demee. Njaago, waajal loo munti waaj ak say mbokk. Ma la jàppee dinaa la gém ba gém mafia bu sa ginnaaw. Waaw, ñoom labaa sax taxu may wax quoi, ndax boo yooyu mooy loolu, daw ñu si dara. Dinaa la gém ba gém mafia bu sa ginnaaw. Waaw, di ñaanalaale sama ñaari booy Ada Fass, Bébé Talfa. Waaw, ñu ngi leen di bëgg a fàtte quoi, te yàggul, te waruñu leen sax fàtte. Waaw, dañ leen war a jooytu si wet gu nekk quoi. Waaw, di ñaanal sama booy nekk sama équipe, booy am combat yëpp. Di ñaanal ñoom Fils de Boura, xam ma, di ñaanal boo yëpp. Waaw, ay bébé Ada Fass bu mbedd Fass, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal boo yëpp ak sama benn booy bu doon bëre mbapat fan yi moo daan, Yàlla na ko ndam di jik. Di ñaanal boo yëpp daal. Waaw, boo limee daal da ngay juum quoi. Waaw, noonu la demee nag.
Acca, mi ngi noonu gars yi, Djily Production moo ñu woo le 9 fee ca arène nationale, nekk combat yoo xam ne ay combat yu neex la, combat espoir la. X9 numéro 2 moo war a bëree grand combat bi ak ki nga xam ne mooy Papi Junior. Yamaha 313 ak ki nga xam ne moom mooy Nande Fall Junior ñoo war a bëree spécial bi. Mais gars yi, bala maa tëj, damay woo ki dama leen di yëgal programme boo xam ne rek suñu sëriñ, suñu xarit moo ñu ko woo, muy Amara, Cheikh Mahi Thiam, nekk le grand marabout, mara de Amadia, moo ñu woo le 11 avril fii ci Malika Daaru Salaam, côté marché Fatou Doumbia bi, nekk journée boo xam ne takkusaanu Baye Niass la ko tuddee. Mu ngi ciy woo nag mbokk taalibe yëpp, di leen ci woo bu baax ci journée boobu noonu nga xamee dafa jóg pour sargal sëriñam. Kon loolu leen indiloon fii, di leen wax gars yi ngeen di gën di abonné bu baax a baax a baax, di aimer vidéo yi, di commenter, di partager.
Doguñu la foofu sax. Doguñu la foofu noonu sax, comme li nga wax nii rek, di si woo suñu sëriñ Mohamed. Waaw, ndax làmb ji nii daa am ñoo xam daa am luñ ciy wax quoi. Waaw, daa am ñoo xamante ni daa am luñ ciy wax. Nee naa leen man lu ma dugal si làmb yéen xamoo leen ko sax. Man sama làmb ku ko bëgg a yàq da nga yàqule ba sëñ Fallou Mbacké. Da nga may gis may dem nag, boo mënul si man dara bàyyi ma ma dem quoi. Waaw, boo mënul si man dara da nga may bàyyi ma dem sama yoon. Di si woo Mouhamed Naan nag ku si dugal baaraam loxo ngay ñàkk. Waaw, man maa ngi si ginnaaw waa ak sëñ Moustapha. Waaw, ñoom ñaar ñooñu quoi, sëñ Moustapha ak Mouhamed, ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax. Waaw, Mouhamed nag moom làmb ji quoi, moom moo ngi nii toog di wax ak yow, Mouhamed. Waaw, borom jinne yi. Waaw, moo borom jinne yi, Mouhamed borom jinne yi.
Victoire bi ban combat?
Dafa bàyyi.
Victoire lañ.
Déggoo ma de, victoire bi, victoire bi. Déggoo ma, waaw, yow doo ñu bàyyi. Yow ñu lay wax nii dañ leen a xam. Mouhamed borom jinne yi, déglu lu ma lay wax fi, borom jinne yi. Waaw, da ngay am say jinne léegi léegi, rab da lay dugg léegi, boo ñëwee mu canaliser la léegi léegi. Boo àndee ak say mbokk dañ la daa leen bàyyil nga bàyyi ñun, mu ne say mbokk ñibbil, say mbokk ñibbi, yow nga topp say ginnaaw mbokk, yaa leen di jiitu fi ngeen jëm. Barki sëñ Fallou Mbacke, maa ngi koy woo si làmb ji. Daa am ñoo xamante ne nii, waaw, nee nañ dañuy bëgg a yàqu quoi, te yow ku dugal baaraam xam nga ne day ñaax loxo. Waaw, lépp làmb ji sa làmb la quoi.
Yaa nañu Yàlla suturaal daal, yaa nañu Yàlla may ndam bu rëy, ndam bu sedd guy nag.
Noonu la demee nag
Waaw, ndam bu ñu jig tamit. Yaa nañu ko Yàlla may.
Noonu la demee.
Ndam bu ñu jig, yaa nañu ko Yàlla may.
Ñu nga si woo daal.
Waaw, ñu si woo kuluxu nag.
Waaw, si woo siyaarati foroxo bi yëpp.
sëñ Babacar.
Waaw, daaray ni aw sara bi.
Aca, mi ngi noonu. Kon gars yi, loolu la leen indiloon. Peace and love, jërë ngeen jëf.